Aspect yoo xamante ni gouvernement bi buñ ci taxawee dañ ci war a taxaw, buñ ci taxawul dañ ci war a taxaw. Le pourquoi ma wax ko mooy dama jàpp ni ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite, may faral di ko wax tout le temps, muy le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, dañoo mës a nekk li nga xam ne moom mooy victime ci wàllum justice. Te jàppoon ca jàpp ni li nga xam ne moom lañ leen teg ba tëj leen kaso. Boo xoolee le président Bassirou Diomaye Faye, li ko tere woon a mat un an ci kaso bi déjà yàggul woon, taxu ko woon a bari. Bu ñu dawaloon tuuti rek mu def un an ci li nga xam moom mooy ci kaso. Gis nañu Ousmane Sonko également ni mu yàggee ci kaso, ay weer weer def na ko ci kaso bi. Te déjà ñoom la ñu jàpp seen i ay jegeñaale la ñu jàpp, bokk na ci justice bi ni leen tëjee jaarul yoon. Gis nañu ki nga xamante ni moom mooy Fadilou Keita, ci ab poste dañ ko daal di tëjee. Ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni déjà xamuñu leen te ñoom jàpp nañu leen tëj ci injustice la. Te bi ñu leen di tëjee, gis nañ ni ñu leen tëjee, am na ci ñoo xamante ni bu mutul taxawuñ sax ci baar. Kon ñooñu ñëpp bu ñu leen boolee, ñu doon jàmbat li nga xamante ni moom mooy justice bi, dañu doon gis ni justice bi également ñi fi nekkoon ñoom ñoo ci tegoon li nga xamante ni moom mooy loxo. Ba lépp li nga xam ne bëggoon nañ ko ci wàllum justice daf leen doon yomb. Kon ñooñu wala ñii bu ñu taxawee ni il va falloir réforme am, il va falloir aussi ay coppite dafay am forcément. Ndax lan? Dañoo gis ni kat justice bi ni mu doon doxee ci gouvernement bi nga xam ne moo fi jógee, bu fekkee loolu la ñu war a maintenir, kon nag laa askan wi war nañoo mën a taxaw bu baax a baax, am ay taxaw seetlu yoo xam ne daañu ko def ci gouvernement bi nga xamante ni moom mooy bu Diomaye bi. Ndax ña nga xam ne démb ak barki démb ñoo doon kaas ni justice bi jaarul yoon, bu ñu ñëwee dañ fi bàyyiwaat li nga xamante ni moom moo fi nekkoon, même justice bi. Là Sénégalais kat daañu poser question, daañu nag la ñu doon wax askan wi, est-ce que kon loolu moom moo nekkoon réellement? Est-ce que du kon justice ba fi nekkoon daf doon jaarale mbir yi ci yoon? Bu fekkee nag dañu ñëw indi ay réformes yu et autres, kon nag dañoo nekk li nga xamante ni moom mooy seen lancé kese. Mais aussi nekkul dañuy ñëw raxas li nga xamante ne moom mooy justice bi, mais dañuy ñëw ngir mën a indi li nga xamante ne moom mooy ay coppite ci lépp li nga xamante ne jàpp nañ ni dafa am des choses yoo xamante ni c'est à améliorer. Ñu xoolaat ko, mais ñëwul tëb tëb rek ni dañuy raxas justice bi. Ndax tamit comme ni ñu ko waxee, lépp ñëw lépp bonul. Am na si yoo xamante ni toujours cap ba ñu gardé woon, moom la ñu continuer di ko garder, mooy doxal li nga xamante ne moom mooy yoon, jaarale mbir yi ci dëgg ak ci yoon. Ndax déjà gis nañ ni am na ci ñoo xamante ni peut-être nekkoon nañ ci, nekk nañ ci victime. Te gis nañu également Sénégal ci régime bi passé, ngay gis li nga xamante ne moom mooy juge dogal ba pare, ñu ni ko duñu jël boobu la dogal, la ñu neex la ñuy jël. Kon loolu yëpp jaar na fi. Kon nag dafay baax taxaw seetlu am ci régime bi fi nekk, ñu xoolaat càmbar mbir yi. Du la gis nañu li nga xamante ne moom mooy nekk di am foofee ca CICAD. Te nag ñu xam ni ay conclusion bi yëpp daañu ko jébbale, te fii ak ay bés mbir ya dina leer, daañu xam ne justice bi am na ay coppite ci am. Comme Ousmane Sonko cap wala li mu wax, en tout cas dafa nekk ci li nga xamante ni moom mooy ci logique am bi muy nekk ci opposition bi, logique bi mu doon wootee, discours bi mu def keroog. Kon da ngay xam nettement que ni bu waxee ci wàllum justice bi, forcément da ngay xam ni dafa am lu mu gëmoon, te lu mu gëm ba léegi nii mu nga ca. Dafay fekk kay am na ci loo xamante ni il va falloir nga prendre li nga xamante ni moom mooy sa temps, jël sa temps xool ko, càmbar ko. Ndax tamit wàllum yoon moom, koo fay teg wala koo fay changer, il va falloir nga xool ko bu baax a baax ba ëllëg doo ko rëccu, ëllëg jafe-jafe du amaat ba ñuy dalaat sa kaw ni justice bi nga xamante ni moom moo fi amoon bu njëkk moom la ñuy continuer. Ndax déjà gis nañu manipulation bi commencé am ci arrestation Bah Diakhaté beeg Imam Ndao bi nga xamante ni en tout cas lu ci bari ci ndoddal Ousmane Sonko la ñu ko teg, te alors que ni moom nekkul li nga xamante ni moom mooy njiital réew mi, du président, du moom mooy jël décret, du moom mooy jël dara. Am na ci sañ-sañ boo xamante ni le président Bassirou Diomaye Faye lañu ko la ko yoon may, te loolu moom moo ko mën a def. Kon bu ñu ñëwee pour bëgg a attaquer Ousmane Sonko rek, la muy wax peut-être daf leen a arrangé wul, wala ñu bëgg li nga xamante ni moom mooy jaxase, féewaloo am ci diggante ñaar ñooñu nga xam ni tant que ñu ngi booloo, tant que peut-être lancé bi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci. Kenn ki nekk président, ki nekk premier ministre, lépp ñu koy doxal, ku ci nekk sa rôle également nga doxal ko, là mën nañu xam ni changement dina am ci leneen loo xamante ni sax du bokk ak justice bi mag yi.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo tey, grand pape. Rupture la ñu woote, rupture boobu ñu woote moo tax askan wi teg ci régime bi nii, donte 2 mois lañ fi def, mais tey am na loo xam ne ñi ngi koy bëgg muy réforme. Tey démb Procureur yi nga xam bi nga xam ne moom moo fi nekk, moo fi nekkoon démb, moom moo doon jàppe, mooy defee autre. Ndax tey jotul ñu daal di xoolaat, defaat taxaw seetlu, xool ci biir justice bi yenn responsabilités yi ngeen lañ koy dénk ak ñenn ñi nga xam ne dañ leen daal di pousse teg ñeneen?
Soxna Mami, taxaw seetlu bi moom leen dong la. Jëlee leen fi. Ndax ñoom ñoo fi nekkoon di jëf jëf ju ñaaw si ndigalu nit kenn ku ñëpp xam. Tëj nañ fi nit si anam boo xam ne kenn xamul lu ñu ko tëjee. Fadilou Keita lan la laajte? Ana kooru diw? Ñu tëj ko. Bassirou Diomaye Faye lan la bind? Ñu tëj ko. Donc ñoom ñu fi nekkoon doon jëf-jëf ju ñaaw ngir neexal kenn, ñooñu du sax yoon ñu leen di bàyyiwaat ci dëkk bi. Kenn ku ci nekk nag di wax, di wax, di si ginnaaw wax, di wax, di wax, di wax, parce que amaana xëy na peut-être premier ministre li mu waxoon ba léegi moom ma nga ca. Wa ilaa ñaar rek fi nekk, la mu waxoon te ne ci loolu yow arrangé wu la. Parce que yow yaa jëfoon jëf ju ñaaw démb. Donc tey li premier ministre bi digle yow arrangé wu la, moo tax nga ne si ginnaaw di sànni xeer, di wax, di yuuxu. Mais dama ne ñi fi nekkoon doon def lu bon, nañ leen soppi, indi ñeneen ñu bees. Ndax premier ministre bi xam na kat kan ak kan moo kan ku ne fi nga war a nekk, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Voilà, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, mu nekk jàngat bu am solo. Keneen ki def jàngat moom tamit bu am solo di suñu naataango Pape Makhtar Diallo, ñu dem teewlu ay kàddoom, daal dellusiwaat ci jotaay bi.
Mbirum li nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, li mu wax ci magistrature bi, te mii lu ma ànd à 100 %, parce que nee na mënuñ quand même di bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo causé beaucoup de mal dellusiwaat fii di def naka sudul noonu. Mënuñu effectivement, comme ni ko premier Ousmane Sonko waxee, mënuñu dañuy woote rupture. 12 ans sénégalais yi di souffrir, nga gis ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, ñii patt nañu, ñii laago nañu, ñii ñu tas seeni sëy, ñu wëlbatiku ni ñu non, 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 chasse aux sorcières warul am, fayonto warul am, xawma lan ak lan warul am. Kenn waxul loolu. Loolu ay terme la yu nit ñi di utiliser, mais fu am sorcier ak sorcière, yoon la ñu chassé ko, parce que du loo xamante ni da ngay dëkk ak moom. Moo tax man kaddu yi nga xamante ni le premier ministre wax ko, dama ci ànd bu baax a baax a baax. On peut pas accepter Pape Makhtar bi nga xamante ni dafa doon def naka sudul noonu, nekkoon sous les ordres, lu ko neex def, condamné kii mu condamné, lu mu tudd, defal lii mu def, même bu nekkee li nga koy sant sax dafa nekk contraire ak principe yi nga xamante ni moom moo lal liggéeyam. Pape Makhtar boobu ñiy wëy di ko fa bàyyi parce que tout simplement dañ lay naan wëy ay continuité de l'État, wëy non yu président ak gouvernement bi waruñu immixé wu ci li nga xamante mooy wàllum yoon. Waxi caaxaan mënu koo weesu. Fii le seul et l'unique responsable de ce pays, lépp lu fi am, kan nañuy wax? Duñu wax ministre ba de, duñu wax DG bi de, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañuy wax, parce que moom nañu fal. Donc moom moo am responsabilité, xam lan moo tax ñu fal ko. Moom mu ne woon ci kaso bi démb ak bërki démb ci ay prétexte yu fallacieux, parce que lan la bind benn texte ñu intitulé ko clochardisation de la justice. Texte boobu tax ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye def plus de 10 mois ci kaso. Fadilou Keita posé question ci la disparition d'un frère, ñu jël tëj ci kaso bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ni léegi responsable yooyu yëpp ñu doon def loolu yëpp ci ay ñaawteef, dañ leen di bàyyi ci réew mi. Dañ leen bàyyi ci réew mi, mais responsabilité yi ñu leen joxoon, mais quand même responsabilité yooyu yoon la, buñ ko mënta nangu tamit ñu rétrograder leen. Parce que quand même gis nga nit ñi parfois da ngay dégg ñiy indi genre discours politiquement correct di naan waaw fa yoon toowu ñu dañuy bàyyi yoon def liggéeyam. Non, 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 ay dañuy bàyyi def yoon liggéeyam ay nii nii nii, non, loolu mënul nekk. Balaa ngay bàyyi yoon def liggéeyam, il faut nga jël ñi nga xamante ni ñu mat nañu, ñi nga xamante ni am nañ confiance totale si ñoom, ñi nga xamante ni leer na leen ni boo leen tegee foofu dinañ def liggéey bi selon ñoom conviction yi ñu am, mais aussi selon li leen jàngal ak lu yoon santaane. Ñooñu nag boo leen amee mun nga leen bàyyi ñu def seen liggéey, mais tant que yaa ngi am si ñoom ñoo xamante ni dañ fi def naka sudul noonu, jël plus de 1000 et quelques détenus politiques dugal leen ci kaso bi, xëy suba commencé journée porte ouverte, ñii nga yàq seen activité, ñenn ñi dee ci ay conditions yu kenn xamul, Mais réew mi ñu toog di gis ay nit yore ay gànnaay, ay fetal di tirer, ba tey ji amul enquête, amul poursuite. Léegi ñu ni non, dañu war a bàyyi loolu yëpp parce que xaw ma lan ak lan, dafa am ay principe républicain yoo xamante ni kenn waru koo laal, parce que non, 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 état c'est une continuité. Non, non, non. Moo tax man kaddu gu président, du moins le premier ministre Ousmane Sonko wax, man dam ci ànd bu baax a baax a baax. Loolu moom dafa nekk un impératif te dañ ko war a def le plus rapidement possible. Yàgg naay toog fii di wax di naan le procureur bi fi nekk nii di naan day convoqué waate pour jéem a équilibrer rôle équilibrisme boobu waru ko fi def, parce que waroon na fekk mu jógee fi bu yàgg. Mais il paraît que dañuy xaar Conseil supérieur de la magistrature pour jéem a changer yenn yi. Mais loolu wax ko du question de da nga am problème personnel ak moom, non, parce que mënuñu nekk ci réew boo xamante ne dañ la ni procureur bi moom mooy avocat wu askan bi, mais procureur boobu ay rapport ñëw ci moom, dégguñu ci suite. D'accord, moom mooy xool l'opportunité des poursuites, loolu kenn du si werante. Moom mooy le maître des poursuites, kenn du ci werante. Mais li nga xamante ni askan bi moom moo ko sàkku mooy que alalu askan bi ñu xam nan nañ ko gérer, mais dégguñu ci dara. Et au même moment ngay dégg ni ay nit ñi ngi leen di traquer, ñii di exiler seen bopp, ñii di dugg ci gaal yi di dem ba far ñàkk seen bakkan, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu ni non, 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 ces gens là dañ leen war a continuer di bàyyi ci réew mi, ñi continuer di occuper les mêmes postes ak les mêmes fonctions. Loolu man je crois que ni il faut nga nekk nit koo xamante ne nekkoo sa sago pour nga xalaat ko. Te loolu ku ko fi bàyyi mooy que rupture bi nga xamante ni da nga ko doon annoncé nekkul woon loo xamante ni dafa dëggu ci yow. Moo tax encore une fois dañuy encourager gouvernement bi. Mooy li ma doon wax léegi, les actes que ce gouvernement di poser au jour le jour nekk na actes yoo xamante ni dal na xel, nañ leen ci accompagner. Boo déggee le ministre Birame Souleye Diop, man musuma ànd ak moom ci cumul de fonction, plusieurs fois wax naa ko, mais ba mu demee ci fu ñuy defaree or, mais il a tenu un discours véridique. Te man li ma gën a neex ci discours bi sax nekkul ci discours bi nga xamante ni rappel à l'ordre la, nekkul ci loolu, mais ba mu paree, ministre bu mu àndaloon fàttali ko benn question, mu delluwaat ci ñu leen attention, képp ku fi yëkkati kàddu jël nañ sa tur ak sa sant. Bis bu ñu jógee fii ci entreprise bii ñu dégg ni ñii am nañu ay jafe-jafe, dinañ ko digaale ak yéen. Mais loolu moom nañuy xaar ci bépp ministre, loolu nañuy xaar ci bépp DG, mooy que ñu protéger les lanceurs d'alerte.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk kàddu yu am solo yi nga xam ne suñu naataango bi di Pape Makhtar Diallo yëkkati na ko. Ñu daal di wax ci leneen jëm ci li nga xam ne mooy redressement fiscal bi. Tey ñu daal di xëy li nga xam ne moom mooy compte.